Man su ma amoon kenn ku may jaale El Hadj Ndate Diop, Jean Paul Ndour laa koy jaale. Jean Paul, sigil ndigaale El Hadj Ndate Diop.
Sigil sa wàll ci ki ñu bokk.
Kooku moom Fii moom, bu ma koy jaale kenn, yow laa koy jaale.
Sëñ bi Kolos.
Ndax sa complice la woon, sa liggéeyandoo woon la, te da ngeen naan liggéey sax liggéey bu particulier.
Tout à fait. En fait, man ak El Hadji Ndaté Diop, on avait des relations particulières, mais balaa ma cee àddu rek, damay sant Yàlla ci conditions yi ma fekkee fi ma ko yëgee. Mu ngi ma fekk ci biir jàngu ji, à l'église Saint-François d'Assise Kër Massar, fa laa jotee message bi. Donc mu nekk benn signe bu fort boo xamante ne xëy na su ma fekkoon feneen, am na beneen réaction bu ma mënoon a am, mais bi ma gisee message bi rek, dama delloo siwaat sama xel ci Yàlla, ñaanal ko ci saa si.
Amiin.
Et puis jébbal ko suñu Borom ngir mu jégal ko ay bàkkaaram yëpp te suuf oyof ci kawam.
Merci.
El Hadji Ndaté Diop, maak moom yàgg na, yàgguñu, ndaxte xale laa ci profession bi, mais jot nañu def ay voyages ensemble ci cadre suñu profession, ci àll bi, muy Bantako, muy Tenkoto à Kédougou. Moo tax sax fii ci rédaction bi daanaka ñu ko doon woowee duguti gi. Parce que am duguti gi mooy chef, comme chef de village. Ci yenn village yu reculé yi fële ca Kédougou.
C'est parce que bu ngeen daan ànd, da ngeen ko doon woowee duguti gi.
Non, ñi ñu fa daan fekk, xam nga, bi ñu daan dem di def suñu liggéey, dafa am benn appel à candidature bu ñu defoon ci France Terre d'Asile sur la migration. Ñu sélectionné wu, ñu jëloon ñu, man ak moom. Après finalement ñu concourir woon ba finalement man ak moom ñu nekk finaliste yi, ba ñu primé ñu, man ak moom, À travers benn reportage, benn enquête bu ñu defoon ci les prostituées étrangères dans les sites d'orpaillage à Kédougou, maanaam ñi nga xamante ne dañuy jógee ci yeneen réew yi comme ay Bénin, ay Togo, ay Guinée, di ñëw ci site d'orpaillage yi fële Kédougou, rawatina Tenkoto ak Bantako, di fa jaay seen bopp, di fa am benn trafic bu graw boo xamante ne dañ ko fay def. Donc ñun dem nañ fa En immersion, waaw, ay fan, deux fois.
Def reportage.
Dem fa ay fan, def enquête bu mucc ayib, ba finalement ñu primé ñu, man ak moom. Mu nekk ñu vivre fa lu extraordinaire, man ak moom. Lamine Sow bi toog sa wet, moom moo ñu monté loon reportage boobu.
Mais am na yenn yoo xam ne bu ngeen ko daan liggéey yéen ñaar kese, yéen a daan toog tëju di ko monté, nga xam ne day nekk loo xam ne kenn du ko yëg ba bu paree. Moo tax ma xam ne yow yaak moom ay complice vrai vrai ngeen.
Te daanaka on se retrouvait les yeux fermés. Gis nga, xam nga, bindandoo dafa métti. Xam nga, en général ku nekk di kii day bind côté am pour reportage am, kay bind côté am pour reportage am. Mais tubaab bi, biñ gisee ne daanaka pratiquement maak moom même sujet bi lañ tànnoon à peu près, te Yàlla xam na ne kenn consulté wul woon moromam. Mais pratiquement ñu dégagé woon même angle yi, ñu ne: «Ah, ñun de yéen ñaar lañ tànn pour ngeen liggéeyandoo ci benn document boo xam ne yéen a koy bokk.» Mais gis nga, biñ, comme ni nga wax, biñ tëjoo ci néeg bi di liggéey ci document bi, on se retrouvait les yeux fermés. Damay proposer lii, fekk moom tam moom loolu la gisoon, ñu boole. Mu proposer lii, fekk moom loolu la gisoon, ñu boole. Donc taf taf dañ daan retrouver wu. Après dañ daan toog di waxtaan, di kaf ci affaire yu bëri. Mu nekkoon ko oyof. Boo ñu gisoon man ak moom fuñ toogee di waxtaan, am na nu muy demee nga yaakaar ne sama maa ko mag. Tellement dafa oyofoon, suufel boppam. Tu vois, après, en dehors de ça, beneen symbole bi c'était, xam, moom dafa bokkoon aussi ci association journaliste spécialisée en migration yi. Premier concours bu ñu organisé woon, premier prix bi, Yàlla defoon ma gagné woon ko aussi, prix rajo bi. Loolu nekkoon aussi leneen lu ñu boole woon. Ñu demoon ba amoon ay relations extra professionnelles, maanaam dañ demoon ba suñu waajur yëpp xamante.
Dëgg la, macha Allah.
Bi ma ko mujjee, pas bi, ah, mais bi ma ko njëkkee woon see, am na buñ ko bu ma ko demoon seeti, man ak sama waajur bu jigéen.
Feebaroon.
Fekk mu feebaroon daaw. Ma àndoon fa ak sama yaay. Ñu toog waxtaan, moom ak sama yaay waxtaan nañ presque une heure de temps.
Ndeysaan.
Gis nga, biñ paree, sama yaay dafa gis relation bi nekk man ak moom. Mu ne: «Ndate, Ndate, dénk naa la Jean Paul.»
Super.
Tellement dafa gisoon relation boobu. Te maak moom daanaka mësuñu réeroo.
Dëgg la.
Chaque jour dañ daan déggante.
Macha Allah.
Bi ma ko mujjee seeti, c'était jeudi.
Aha, jeudi passé.
Waaw, dama dugg rek. Ma ne ko: «Tey moom duma la fi bàyyi, bu yeboo nga solu, parce que waaw, damay gontu te duma la fi bàyyi.» Mu ne, mu reytaan, mu ne ma: «Waa, xaaral, maa ngi solu, mais kaay toog sama wet ñu waxtaan.» Après ma toog ci wetam, ñu waxtaan ci lu bëri. Ci lu bëri bëri. Mu nekkoon aussi ku amoon diine.
Mais moment boobu dafa sonnoon wala dafa?
Non, il ne montrait pas des signes de fatigue, mais quand même boo ko xam nga, nit koo xamante ne xam nga ko bu baax, boo ko gisee rek ci yenn anam yi ak ci benn melokaan bi, di nga xam ne ça ne va pas. Mais comme nu mu daan def rek, moom da doon sox di ñëw ak feebaram bi, même fii boo ko daan gis muy Muy fecc di free di truc, da ko doon soxaale. Donc même bu mu tëddee noonu, mu ma naan: «En fait, moi, la nuit, j'arrive pas à dormir. Donc instant yi nii laay profité mën a nelaw et cetera.» Mais quand même, tu sentais que c'est pas lui quoi. Man bi ma ñëwee, gars yi ne ma nu mu def, ma ne leen: «Non, ça ne va pas. Man, Ndaté bi ma gis nii, ça ne va pas.» Donc nañ ko gën a ñaanal, ku ko mën a seeti aussi na ko seeti, parce que vraiment li ma gis dalul sama xel. Te waaw, bof, mais après j'ai tout fait pour mettre l'ambiance, parce que maa ngi fekkoon aussi doomam bu jigéen bi feebar, ba may naan doomam bi da ngay solidarité ak sa papa quoi. Mu feebar, yow itam nga feebar. Tu vois, mu nekk affaire boo xamante ne vraiment lu ñu bett la. Te lu ñu naan lu la bett mën la.
Dëgg la.
Parce que moom aussi, xam naa ne il ne s'y attendait pas, parce que dafa nekkoon koo xamante ne il se battait tout le temps pour ses principes. Bëggoon na ñëwaat ci rajo bi. Am naa benn frère boo xamante ne, le pianiste là qui jouait piano, daf ko joué loon benn affaire ci anniversaire am, affaire bi daw yaramam. Mu ne ma: «Kii kan la?» Ma ne ko: «C'est mon petit frère.» Mu ne ma: «Je vais faire son portrait.» Ma ne ko: «Ah.» Après mu ne ma: «Mais man maa koy bind.»
Comme portrait robot.
Portrait comme li ñuy def ci culture bi noonu.
Ok, moom mooy en tête.
Waaw, maanaam ñu teg musique am. Ensuite mu wax moom mooy kan, jaar-jaaram et cetera. Parce que sama frère boobu dafa bàyyi yëpp pour musique quoi, pour piano. Alphonse. Ñu koy woowee Roprod. Léegi mu ne ma: «Mais portrait bi, man dama ko sentir ba bugguma ko jox keneen mu def ko ci rédaction bi, man maa ko bëgg a bind pour defar ko.» Après mu def entretien bi ak boy bi, mu yónnee ko son bu benn son Youssou Ndour la cover d'ailleurs, jox ko. Après mu ne ma: «Léegi dinaa ko defar.» Démb rek maa ngi ci waxtaan ak Anna Rocha, ma ne lii bokkoon na ci dernière volonté mi. Après ma jébal ko Anna Rocha pour mu def ko. Donc mu nekkoon koo xamante ne il était entier, maanaam naturel. Lu mu xalaat lay wax et puis suufel boppam, suufel boo xamante ne. Tey sànq nii Pire lañ jógee avec toute la délégation du groupe Futurs Médias ak ñëpp ñi fa teewoon.
Li nga xamante ne moom mooy li ñu naan nàkk dëj bi, yow yaa ma ko jox.
Mu ngoog, daanaka séddoon naa ko ak kër gi yëpp, ñi ma fi fekk yëpp, ñi nga xam ne jotuñu woon a dem. Mais kolos di fa nekkoon ci mbooloo.
Tey foofu
nga xam ne jëf rek mooy des. Bu lépp jeexee daanaka.
Dëgg la.
Donc nañ gën a rafetal jëf yi, te luñ ko seedal fee vraiment dal na suñu xel.
Macha Allah.
Bien vrai que naqar baa ngi ak ñun ba léegi. Mais Yàlla suñu Borom, fu mu bëggee rek ñëpp ñàkk.
Dëgg la.
Donc dañ ko nangu. Et puis sant Yàlla bu baax a baax ci nu ñu xamee Ndaté, lu ñu jot a dund ak moom. Te dinañ fexe roy ci Oyof, waaw, moom dafa oyofoon ni mbaxane ba ñu mënoon ko sol.
Ay jëfam.
Donc ñun dinañ fexe jéem a dox ci tànk yooyu. Bu ko defee, incha Allah, suñu Borom mën a wéy di ñu suturaal.
Macha Macha Allah. Macha Allah. Ndoye Bane mi ngi dëggal sax li nga wax. Xam naa dinaa ko jot ngir loolu, waaye yow dama lay dénk ne la muñal, ndax xam naa ni ngeen mel. Beneen aspect bi ma bëgg a ñëw nag.